Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.
الأخ المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم. مدلي الأخ المبين ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam, njabootu Xaadim Rasul, rawatina Touba Toscana ak li ci aju, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm ak xiiwal ak wér ak wér ak jekku ndigal. Waaye su ngeen gisee plateau bu am solo bii, da ngeen xam ni bis bu màgg bu tedd boo xay lépp loo xay tey am nañ ko ci sunu àdduna ak sunu ëllëg gënu jëm, ci bis bii lañ ko am. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nee du ko nag dem nga, Baye Moussa Ka dafa wax ni nee du ko nag dem nga wolof nasaraan yi, te kon bi lay ñëpp dem niiraan yi. Bis booba nag moo jublu si, nga xam ne tey àjjana sax amul bis, waaye bisub Sëriñ Bamba bii bu dikkee, lépp lu fa nekkan dañ koy ornewaat, beesalaat ko ba mu rafet, ba mel ni ba nit ñi di wër, kenn koy laaj sa morom laa lu xew, ñu leen bisub Sëriñ Tuubaa moo am, te mooy 18 safar. Bis booba nag moo ñëw, saa borom def na tawfiixi nu fekkewaat ko, te doon wut lu jafe muy fun ko doon defe, ndax xam ngeen ni daaw defuñu ko, waaye Sëriñ Tuubaa dimbali nu ci mbaaxam ba tey jox nu place ca Livorno, ca stade ba, ca yoonu Cortenera, fañ doon defe marché ba, fañ mujj ne siyaare Cheikh Mouhamadou Mourtada, foofee la ñu koy defee. Kon ñoo ngi ko yëgal bokk jullit yépp, di ci woo ñépp, teyit di ñaan kenn ku ne xam na ne suñu référence ci àdduna tey mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, te foo ko gis ma nga takk masque am. Ñu fas yéene respecté mesures barrières yi te jël Green Pass yi, ndax Green Pass yi ak wér rekk a ci ne. Ku ko mënul te mënoo ko, nga dem defi sa texte 48 heures, ñëw wane ko, ndax ab taalibe kenn du bëggul moos ñëw di màggal sëñ bi te ngeen yem ca dong, wala mu gën la caa sañ, mu dikk nga naa ko dema comme nangam nangam ci bis bi. Nun ñëpp nag kenn ku ne defe ni bis bi loo ci def rek, lu ci yàqu yow yaay responsable ci kanamu sëñ Touba. Kon foofu la ñuy tënk suñu kaddu, di sant jullit yi, di sant bokki taalibe yëpp. Tey wax ni nag ñoo ngi soññ mboolem Toscana, di soññ mboolem, rawatina nag Touba Pisa ak li ci aju. Dinañ dugg ci kër yi, yor rusi yi, di ko wecc ko 50 euros lañ koy wecc ko, wala ku man sax million baax na. Kon foofu la ñuy tënk kàddu yi, te bëgg nañ lépp nun ñëpp, kenn ku nekk la nga jàpp ni man nga ko ci bis bi, bu dikkee nga def ko ci, ndax bis bi kat képp ki ko fonk ak ki ko fonk la ñu koy xàmmee mooy day gis muy gën di yokku ak di gën di avancé ak di am gën a am xiiwal ci kanam ak ki ko fonkul. Loolu mooy référence bi. Kon jërë ngeen jëf. Kon bis baa ngoog, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen.
Maaleykum wa rahmatullah. Mbokki Touba Toscana, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax, di jiital ci siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu, yàgg ci suñ kanam. Jotaay bii nag, bu ngeen ko gisee, xam ne la daan xew rek moo xew, muy bisu Sëriñ Touba bu tedd bi, muy le 18 safar. Yàlla dimbali nañu ren nag ñu fas yéene koo taxawal ci Livorno, ci fi ñu daan fi mujjoon a siyaare sëñ Mourtala Mbàkke. Kooku nag dimanche lay doon, le 26 septembre. Ñu ngi woo jullit yëpp, di woo taalibe Serigne Touba yëpp, ñëpp bàyyi ci xel. Xam ne nag fi jamono toll aussi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam ne jamono fi mu toll mooy feebar bii am, nga xam ne daje sax yombul. Waaye Serigne Touba dimbali nañu ban mën a daje. Kon nag ñu ngi fàttali ñëpp ne loi yi nga xam ne dafa am Italie, italien yi teg ko ci suñ kaw, ñu ngi ñaan ñëpp bàyyi ci xel.
Muy li ci gën a ëpp solo nag mooy Green Pass bi nga xam ne moom ñi ngi ñaan ku ko amagul nga gaaw dem wuti ko. Waaw, ku amagul Green Pass, ndax sa première ñàkku rek mën nga cee am Green Pass boo xam ne dina la permettre nga ñëw ca màggal ga semaine prochaine. Kon nag koo xam ne day defar wërta yàq, te ñun ñëpp taalibey Serigne Touba la, ñun ñëpp lu defaral suñ bopp sax laay wax, ndax Serigne Touba moom léppam jag na. Kon nag képp koo xam ne ñëw nga ca màggal ga, andi woo fa Green Pass, andi woo fa li nga xam ne moom la loi italien yi bëgg, ba ñëw andi fa problème, na nga xam ne Sëñ Touba nga ko seqal, ndax bis bi du bisu kenn, bisu Sëñ Touba la. Lu ci waay def Sëñ Touba dina ko yëg. Kon nag ñi ngi ñaan jullit yëpp masque yi ak Green Pass bi, ak boo ñëwee ña ngay fekk ca barab ba lan la sant nga def ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba nga def ko, ndax moom yitte rek lañ ci laaj. Waaw, yitte rek. Waaw, bis bi yitte na ko ñëpp jox yitte, muy ci poos yi ak ci yar bi ak ci teggin yi. Li ñuy gën a soññe tam aussi ci addiya ji, ci reçu yi nga xam ne mi ngi ci daayira yi, ñi ngi ñaan taalibe yëpp dagg ko, taalibe yëpp minimum nga joxe 50 euros, xam ne dimanche lay tombé, te dimanche day bari gan, te ñun ñoo war a ganale gani Serigne Touba yi. Kon nag loolu daal lan ne woon dinañ ko fàttali nit ñi. Waaye li ñuy gën a insister mooy Green Pass yi ak waa set gi, waa sel yeeg yëpp di raxasu set, maam def li la nit ñi ña ngi fay fekk lan la def loo, ndax tam fowuñu ci maam ku ñëw tam andi woo sa Green Pass ne da ngay dugg ca màggal ga, ñi ngi yaakaar ne faneen ngay dugg, ndax andi nañ li doy, maanaam ay matukaay, takk der yi dinañ fa taxaw. Ba ab taalibe nag bu sañoon du jël moroomam taalibeem ñuy wax ba takk der am ci yoon. Waaye nag am na loo xam ne tam loi bi moo ñu ko dun may, te ñi jël saal bi tam ëllëg bëgguñu ci am problème. Kon nag fo nit di jóge ci àdduna na xam ne daal Green Pass bu ko amee moo gën, bu ko amul bis ba mu dem pharmacien bu ko gën a jege def benn testam, fay 15 euros wala 20 euros, andi test négatif bi, ñu soog laa bàyyi nga dugg. Loolu daal la ñuy fàttali ñëpp, di ko ñaan ñëpp nag ci jëmmi borom bis bi, ñu def ci yitte ju mat sëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.